Mbokk mi nee na suñu réew mi de dañoo baaxoo lu mel ni diggante maam ak sët ñi faral di tooñante, léeg-léeg ay kàddu di dox ci seen diggante, ki naan ko sa bopp bu rëy beeg sa biir bu rëy beeg yu ko nuru, noonu la ko laaje. Mu ne ndax nit ki di ko tooñ ci loo xam ne Yàlla ko bindee noonu, ndax dana dagan?
Alhamdulillah, tooñante diggante maam ak sët de day dellu rek ci ay aada yoo xam ne wàllu kaf la, la ca nit koy wax jubluwu ko ca. Moo tax ki naan ko sa bopp bu rëy bi, loolu duñu wax ne day saboote loo xam ne lu Yàlla bind la, ndax loolu firiwul ne bopp ba sax dafa rëy. Mën na ko koy wax te fekk boppam rëyut, waaye da koy tooñ rek. Sa nii nga mel nangam nangam nangam, yow da ngaa ñaaw wala yu mel noonu, fekk ñaawul sax nag, waaye daa jublu ci tooñ ko. Kon loolu ay tooñante rek yoo xam ne ay aada ki cosaan la yoo xam ne day rataxal ay diggante di ko neexal. Moo tax su jéggiwul dayo nag, sharia moom ala kulli xaal du ko tere. Wallahu taala alam.